Xaada lahu laahu maxtaara lahu daana firi ay bayit ci Mawaahibu Naafi. Nee nañu da daan wax: in raama ilman fa saaka yuhda, aw raama qunman fa saaka yuhda lahu, aw raama sulman wa yurda baaqi liqaa'i saabi siqaa'i. Siiw na. Li nag bu nu xoolee xam ne mooy li ñuy wax xaddam. Daa bëgg a wax ne ku sàkku xam-xam ci moom gindiku, ku sàkku ci moom alal itam am ko, ku koy tooñ nag Yàlla alak ko. Wallahu aalam. Sëriñ Tubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu: waskur xilaami waxmat kalaami bila malaami walam tiraa'i. Waxmat na nga aar la ko daan firee, waxmat na nga aar. Fi mu ne bu nu seetloo xam ne xaside yi moom rek moo ko mën a firi, diglewul itam nu di ko firi, ndax man jàpp naa ne loolu mu waxoon ci Alquran am na ci bu wér, te moo di prix mi day soppiku ci weer yi ak bis yi ak waxtu yi. Ku dul xam soppiku googu nag waru koy firi. Te nee nañu itam jamono ju nekk kenn képp moo koy xam soppiku googu nga xam ne moom la Alquran di soppiku ci prix mi ak jublu gi. Wallahu aalam. Sëriñ Tubaa xaada lahu laahu maxtaar lahu di mu santaane kaamil yooyu ñuy jàng bis bu set, nee na woon bu ma leen wanee gannaaw, góor mag te moo di seytaane dana fi ñëw. Xomb bi nag tëj naa leen ci ñetti waxande, te moo di ñetti gaal, ñetti gaal yoo xam ne du ko mën a dajj. Lu mu ko yëngal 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 du ko mën a dajj. Lu mën a xew na ngeen ko jàng juróomi yoon. Daan ne kiy bay ak kiy jaay ak jënd ak képp kuy liggéey ak lu mën di liggéey ci àdduna, ba ca nasaraan ba yilif nasaraan yépp ci tugal, jàmm ju mu mën a am bay daagu di waliis mi ngi jóge ci dikk bii. Jàmmi àdduna ak alaxira jépp fi la jóge, na ngeen ko fonk. Xëy na dikk bii mooy këru njaareem gi wala li ko wër lépp, ndax laxoo xitaabi aama tëlsasin la daa buqaatin lati tuniiru balada sulmu lazi sulmu sawil bilaadi yaxsilu ila xayri jihaatin wantaxaaliyal ila. Bu nu seetee sëriñ bi am na njaareem 15 at, moo tax barab ba am na worma lool. Sëriñ bi nag ni mu ko waxee du faatu mukk, te mel na ne Tuubaa la, te mi ngi fay bëgg a am 100 at. Loolu war na noo xamal ne dëkk bii la ñépp gën a war a wormaal ci mbooleem dëkk yi ak suuf yi. Wormaal nag mooy di xool li nga xam ne boo ko doon gis doo ko def, nga di ko bañ a def. Wallahu aalam. Sëriñ Tubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu mas laa wax Sëriñ Mahamadul Moustapha ak Sëriñ Mahamadul Faadal ne leen: yéen di ci bindkat yi ngeen, waaye dama bëgg ngeen di jàng ci sama téere bii. Kenn ku nekk nay jàng jukki bu rëy, lu ngeen am andi ko fii tey dellu ca seenu mbind. Wér na. Am na kilifa gu Sëriñ Tubaa xaada lahu laahu maxtaara masa wax: waxal loo bëgg nu defal la ko. Kilifa googu ne ko: man de li ma bëgg mooy mel ne Ibra Faal. Sëriñ ne ko: loolu faat na, waxal leneen. Ibra Faal maa ko tànn, bu doon dund 1000 at du laal suuf. Fa ma ko yóbbu, bu doon yooru di ñëw 1000 at du tax mu laal suuf. Mu ne ko: may ma ma topp ci moom. Sëriñ bi ne ko: defal nanu la ko. Siiw na. Sëriñ Tubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu fi ñuy jàngi kaamil ci njëriñ moo ko rëddal boppam ci tànkam, daan ne Ibra Faal sàkketal ma digal bii. Ba mu noppee mu wax ne moo gën ci àdduna lu fi waay ñaan dajeeg moom. Siiw na. Sëriñ Tubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu moo tànnoon lu mat 28 ñiy jàng juróomi kaamil bis bu set. Njëkk loolu itam ñeenti kaamil lañu daan jàng bis bu set. Bu guddik ajuma yegsee ñu jàng juróom-ñaari kaamil. Sëriñ bi bi mu diglee loolu nee na: sama borom xamal na ma ne bis bu ñu xëyee te jànguñu ko, asamaan si ak suuf si danañ taqaloo, ndax borom dënd bi soxla na dëndam, waaye man la rus. Li feeg yéene nga koy jàng àdduna du tukki. Siiw na. Sëriñ Tubaa xaada lahu lahu maxtaar lahu moo daan bind xatmu bi ñuy xatmoo jox leen, bu yeggee mu jox leen beneen. Ba mujj mu woo sëñ ma jëmb silla radiyallahu taala anhu, jox ko Taysiiru Asiir, ne ko: séddaleel ma ko juróom benn xaaj. Ba mu ko defee sëriñ bi ne ko Bii laa leen di mujj a joxe ab xidmu ci ngeen di jàpp ba yowmal qiyaamatil akbar. Bu ngeen xëyee na ngeen yenn ci bunt ba, maanaam benn xaaj ba la bëgg a wax, ba jant sox ngeen door a jàll. Sëriñ bi ne ko bu ngeen xëyee na ngeen yendu ci bunt bi, maanaam benn xaaj bi la bëgg a wax, ba jant sox ngeen door a jàll. Ma jëmm mu ne ko Mbàkke. Sëriñ bi ne ko saa borom xamal na ma ne moom alquran may na ma ko, dénk naa la ko. Moom la sëriñ bi defoon njiital daara ja. Sëriñ Tuubaa xaadala laahu maxtaara loxo mas naa boole sëñ Muxtaar Jaane ak sëñ Mandumbe ne leen na ngeen fasante wëllëre ba mel ne sànqal ak ndox. Siiw na, radiyallahu taala anhuma. Sëñ Mandumbe mas na ko bindaloo ab kaamil, moom sëñ Muxtaar Jaane radiyallahu taala anhuma mënu koo am ci moom, mu jaare ko ci sëriñ Tuubaa xaadala laahu maxtaar loxo ba mu bindal ko ko, mu jox ko 80 dërëmi ngurdu. Sëriñ Muxtaar radiyallahu taala anhu di yit sëriñ bi xaalis bi, dajeeg sëñ Mandumbe radiyallahu taala anhu mu yit sëriñ bi kaamil bi. Sëriñ Tuubaa xaadala laahu maxtaar ne ko Mataar Jaane yaa si gor, Mataar Jaane yaa dis gor te dib jullit. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadala laahu maxtaar lahu mas naa wax sëñ Paate Amar radiyallahu taala anhu boole naa laa ñii te ñooy bindkat yi, bu ñu lekkee lu naqari yaay gàddu seen xàq. Daa di wax ñoo ñii bu ngeen lekkee lu leen neexul yéenay gàddu seen xàqi bopp, lu ñu leen jox te soxlawu leen ko bàyyi leen ko fa. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaar lahu nee na Ibra Faal defal na ma loo xam ne kenn mësuma koo defal, moo tax ma ne ko cas ak ñi mu àndal ne Moustapha am Moustapha nangu, sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Siiw na. Sëriñ Fadilu radiyallahu taala anhu mas naa indil Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaar lahu ab kaamil boo xam ne mooy kaamilu 33 ci mu bindal sëriñ bi. Sëriñ bi foon ko ne ko alquran ji de mel na ne naka saa borom wàccee woon, man na maa waat ne ëppul yeesut, sa borom nee na nga bindal ko kaamil bu mel nii. Sëñ Fàllu ne ko yow man naa laa bindal, waaye moom bu ma bindaloo damay fay. Sëriñ bi ne ko demal bind. Ba mu ko bindee ba indi ko, Sëriñ Tuubaa xaadala xulamataro ne ko mel na ne booba loo bëgg mu fayala ko. Sëñ Fàllu ne ko képp koo xam ne turu Seexul Xadiim bu tàbbee ci sab nopp sab xol sedd nga tàbbi àjjana ci lu dul xisaab. Sëriñ bi ne ko ma laaj ko sa borom, jóg julli ñaari rakka ne ko Muhammadul Faadal sa borom nee na may na la ko. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na laa mubaddila li kalimatihi ak laa muaqiba li xukmihi. Suñ borom mi ko wax sax génnewu ca, génnu ca ba cay génne kenn. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu mas naa woolu sëñ Matar Jaane ak sëñ Daam Jaane ak seen ndey soxna Mareem Balla ak sëñ ma ak sëñ Demba Kebe radiyallahu taala anhum, jox leen këyit akub këll bu def sanqal ak suukar ak dugub ak daqaar, ne leen na ngeen ma ci bindal ab kaamil fii ak muy sotti, bu leen jëfandikoo lu dul lii ma leen jox. Daal na Mareem Balla jiitul yor këll këyit gi, Mataar topp ci yor suukar si, Daam topp ci yor daqaar ji, Demba Kebe topp ci yor sanqal si. Ba ñu noppee ba koy indi dane Mareem jiitul, Mataar topp ci, Daam topp ci, Demba Kebe topp ci. Daal na Demba Kebe juddoom ba woon ca Jolof laa doon toxal di ko yóbbu Mbaakol, ne ko yaag Mataar Jaane ak Daam Jaane léegi yéen a bokk ndey, radiyallahu taala anhum. Yamxullaha ma yasa wa yusabbihu. Yàlla na na toxal nun sunu lépp dugal ko ci biiram moom Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Sëñ Tuubaa xaadalahu laax maxtaara lahu mas naa dugg ci biir jàkka ji gis fa lu mel ne fiili courant. Bi mu sëlmalee wax ne na daa di dañ, inni laa uhibbul laafiliina. Ba ñu noppee mu wax ne suuf si féete kaw na féete biir. Siiw na. Am na ku mas a jébbalu ci Sëñ Tuubaa xaadalahu laax maxtaara ne ko wirdi bi ma yoroon dama koy bàyyi am mën naa koo wéyal. Fekk na mu yoroon ak kurus, sëriñ bi téye ko lu yàgg delloo ko ko ne ko boo demee dana wuuteeg ba ma ko yoragul. Mu wax sëriñ bi ne ko yàgg na maa bëgg a ñëw waaye dañu ma daan gàllankoor. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laax mataro ne ko saa suñu ko defee yëg naa ko, waaye sa ya'lamuuna xadan min al kasaabil ashir. Siiw na. Am na soxna su masa toog ak sëriñ bi xaadalahu laax Maxtaar loo bi mu jógee xaalis bi tasaaroo bari lool, mu di ko for bëgg koo dajale waaye du mën a yëkkati benn. Sëriñ bi dellu si Mu ne ko dama ko doon dajale. Sëriñ bi ne ko mooma dëpp, loolu day mooma taxa dellu siwaat. Soxna Muuminatun radiyallahu taala anha, bi Sëriñ Tubaa xaadalahu la mataloo jógee ci géej gi, aw turam da ko ëndaale jox ko soxna Faati Silla radiyallahu taala anha, te mooy woy juram. Nii la ko bindee Muminatu, nga xam ne waaw gi am na hamsa ci kaw. Wér na. Loolu li tax muy kiimaan mooy daanaka amaan na lu mat 10 at wala lu ko ëpp mu door a gane àdduna, wallahu aalam. Fi ñuy jàngi kaamil yi ci njëriñ, am na bis Sëriñ Tubaa xaada la xulamatalo ñëw ne leen barab sàngam ak barab sàngam kenn jëngagu ko. Fekk na daa am ku ñu ko joxoon ab jukki te jëngagu ko. Siiw na wala wér na. Sëriñ Abdullahi Jaane radiyallahu taala anhu, bi Sëriñ Tubaa xaada la xulamatalo nekkee ci géej gi, daa mas a julli ci ak ngeer, julli gi yor yor, daa di wax ak ngeer gi ne ko: yow ngeer gi, yaay sama seede ci sama digg ak ci sama jébbulu. Bu ma faatoo te sëriñ bi dikkul, ngeer gi yaay sama seere. Bi sëriñ bi ñëwee muy jébbuluwaat, sëriñ bi ne ko: ba ngeen jébbuloo du tey, ba ngeen tàllalee seeni loxo ca ngeer ga, nun dey noo ko nangu woon. Mu daal di laaj Sëriñ Tubaa xaadal xulamataloo ndax mën naa nangul ñiy jébbulu ci moom. Sëriñ bi ne ko: ku jébbulu ci yow, nangul ko ko te di ko digal. Daal di yéemu lool. Di tax sëriñ bi di yéemu, nee nañu mooy jébbulu gi ñu tàmbalee jébbulu ci moom te gisagu ko. Loolu danañu fàttali baayaatuhu bi fuaadin xiina lam tara ayni wa axdimullahi muftarida. Ndegam moom sëriñ bi nee na bi muy jaayante yonent bi alayhi salaatu wasalaam gisu ko ci ay bëtam, ci ab xolam la ko defee. Ndax ma def naa jébbalu ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul fi mu ne nii? Nee na mën naa nekk bu baax de, waaye ki koy man mooy koo xam ne pas-pasam ak xam-xamam mate na ko. Ko amul pas-pas bu wér ak xam-xam bu wér bu ànd ak jëfee, nee na yaakaar naa kooku du ko man de. Sëriñ bi nag fi mu ne ay xasidaam daanaka ñooy jëmmam, ndax boo leen di jàng day daal di tàmbalee ànd ak yow ci jëf yi ak wax yi. Loo ci gën a sax muy gën a ànd ak yow ci defar la ak yéwénal say mbir, donte gisoo ko. Mën ngaa dem sax ba boo ko gisee du wàññi dara wala nga koy yokk ci sa digganteeg sëriñ bi ci matale gi nga xamee ne matale nga ko ci xasida yi. Kon mi nga foofu la ñuy taxawee, xam naa bu suba ak jàmm. Di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp te fayal ñu Cheikhul Khadim. Ngeen ci doon ànd ak seen mbokkum taalibe Baye Serigne Diaw moom Baye Mbaye Diaw, di bàyyi ko fii ci daara Baye Serigne Diaw Mansour. Jërë ngeen jox, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.